Man loolu laa gëm, Penda. Loolu mooy wax ji, le Sénégal va très mal. Li Pape Djibril Fall wax dëgg la, le Sénégal va très très mal. Mais Sénégal mënul génn mukk ci guute gi mu nekk nii tant que ñoom ñi ngi nekk ci problème yi nii, parce que ñoom taluñu Sénégal. Penda, xoolal Tabaski bërki démb rek, Pikine laa fa, li ma gis Pikine, gis nga image boobu. Et Tabaski bi 50 000 francs, Pikine a ngi mel ni lamb bu tas.
Oui, fanaan fa nit ñi.
Nit ñi di fanaan ndax 50 000 francs, Penda. Le Sénégal va très très mal.
Dëkk ba metti.
Merci.
Oui, alors doy na waar daal. Maître Aïssata Tall Sall nag moom daanaka li nga wax la wax. Moom jàpp na ni bi lépp proposition de loi baaxul, ndax nee na une loi trois fois dangereuse. Ba pare daal di dikk ci li nga xamante ni moo tax àndul ci boobu loi. Nee na nag lu nu mel daal jàpp na ni daal gënul, te dafay rappeler na tamit plutôt qu'une loi doit être par essence générale et impersonnelle. Elle estime que la réforme actuelle vise des situations individuelles très ciblées. Ba pare daal di joxoñ li nga xamante ni moom moo di ajustement ñu bëgg a apporter ci article L29 bi touchant au dispositif de la contumace qui, selon son analyse, traduisent une intention politique sous-jacente éloignée de l'esprit universel du droit. Jàpp ne daal lu nu mel, c'est une loi taillée sur mesure pour des raisons crypto personnelles. Alors ci yeneen point ci yu gën a fës ci xibaar yi, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di situation bi am ci réew mi tey, ñun ñëpp ñu gis ko ci wàllub justice, mu ñeel liberté bi nga xamante ni Farba Senghor obtenir nañ nag ay jegeñaaleem bég lool tey. Waaye au même moment, ki nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour dañ ko placé sous mandat de dépôt. Maa ngi ñëw ci texte bi nga xamante ni moom Pape Malick Ndour xaatim na ko. Pour rappel nag, Cour suprême tey la examiné en tout cas bi les pourvoi bi nga xamante ni ministère public moom moo ko dugaloon concernant Mouhamadou Ngom di Farba ak l'ancien ministre Pape Malick Ndour. Ci délibéré bi nag, haute juridiction bi daa dina rejeté le recours du parquet général visant le député maire des Agnam, Farba Ngom. Par conséquent, ce dernier est définitivement libre. En ce qui concerne Pape Malick Ndour nag, la cour a confirmé l'ordonnance du juge qui l'avait placé sous mandat de dépôt. L'ancien ministre de la Justice, de la Jeunesse plutôt, reste donc en détention. Moom nag def na benn texte, moom Pape Malick Ndour. Ci boobu le texte tamit waxaat na ni moom jàpp na ni takkewul, laalewul ci li nga xamante ni ñi ngi ko gàll ci noddam. Nee na itam bu dee ay ennemis tey jii delloo yóbbu ko kaso rek moo leen tax a jóg, te it loolu moo leen di bégal. Mu ne qu'il en soit ainsi. Waaye nee na nag Yàlla xam na en tout cas fi nga xamante ni fa la dëgg bi mujjee. Daal di terminer son texte pour dire bu fekkee ni am na ñu nga xamante ni ci seen ñaan yéen nañ ko ñaan, te it mën nañ koo ñaanal, nañ ko ñaanal rek. Bu fekkee lu ni mel moom moo ci taqee, moo ci laalee, bu mu mus a génn ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe. Waaye bu dee lu ni mel taqewu ci, laalewu ci, Yàlla na ko ci Yàlla setal devant tout le monde. Lu ni mel la Pape Malick Ndour bind.
Waaw, xam nga man affaire Pape Malick Ndour, man déjà ay ree la ma def quoi, parce que man ñun ñëpp, ah, man ak sax xam ni man Mame Mbaye Niang porté woon na ma plainte, yëgoon nga ko?
Kañ la woon?
Man Mame Mbaye Niang porté woon na ma plainte bi ñuy xeexee si combat bi. Waaw, man damay citation, porté ma plainte, ma dem procès, taxaw nii, Mame Mbaye Niang indi avocat, ma indi sama avocat.
Lu leen boole woon?
Mais xeex bi.
Loo waxoon?
Dafa ma wax di dafa am sama benn grand, parce que xam nga ñoom dañu mën a pàccal forox. Sama benn grand boo xam ne fa nekk States, expliqué ma ne ma dama lay woo jox la numéro, damay jox Mame Mbaye Niang sa numéro, parce que neen dafa bëgg gis Sonko. Ma ne ko non, bul jox Mame Mbaye Niang sama numéro. Dafa bëgg gis Sonko. Instant yi boobu xeex bi metti na. Ma ne ko yow fexeel nga dem, moom na dem jox ko numéro, moom mu woo Sonko. Du man maay dox diggante Mame Mbaye Niang xam na fu Sonko nekk. Du man maay dox loolu. Boobu xeex bi metti na trop. Instant yi émeute bi méttee dëgg, nga xam Sénégal mi ngi metti. Grand bi insisté, ma ne ko non, man ma ne ko man soxla ma numéro Mame Mbaye Niang, bu ko jox sama numéro, boo ko joxee sama numéro di ma tooñ, te su ma woowee dinaa ko wax mooy loolu. Mame Mbaye Niang finalement woowu ma. Grand boobu sama grand moo doon dégganteel tout le temps la. Après grand bi ne ma ok. Quelque temps après bi coow li jeexee, bi affaire yi seddee ba yooyu ba ñu arrêté, après ma gis Mame Mbaye Niang muy attaqué Sonko. Ma ne mais kii man kii man, mais grand bi woon na ma fii di ma wax ne ma dafa bëggoon gis Sonko di négocier pour mooy loolu.
Pour gis ko, waaw.
Ma wax ko nag ci presse bi, mu def ma citation, mu def ma citation. Waaw, ma wax ko après.
Pour dire que li nga wax amul.
Waaw, moom pour ma wax ni li ma wax amul, affaire yooyu. Après juge bi laaj ma, procès boobu maa ko gagné sax. Maa ko mujjee gagné, mais juste pour wax la ni la, c'est-à-dire ñun fi ñu tolloon ci xeex bi quoi. Te loolu noonu, loolu après grand boobu noonu yàgg nañ de, maa ngi moom peut-être Pastef moo taxoon ñu xamante quoi. Si j'étais pas membre, mais li ma doon sympathie di jàppale Pastef, parce que jàppoon ne dañuy defar Sénégal moo taxoon ñu xamante. Mais ci diggante bi après def na ma yoo xamante nii, après man dama ne moom ñaa fu ma ko gis mu ko joxe loxo, baal ma laa lay njëkk wax. Te pourtant li ñu nekk ci xeex bi yëpp dafa moon loolu. Mais avant ñuy maanaam si procès bi rek, bi ñu tollee si procès bi ba nga xam ne léegi juste audio am laa soxla rek, audio am moom pour avocat bi, loolu la ma wax. Audio am rek moom mu wax ma ne ma voilà Karim nangam, te audio la woon naa, parce que moom yoroon na audio yi. Man audio dama ko mën na ko léegi envoyé ma audio yi, mu bañ.
Ah, kon kay.
Bu dafa ma ne ma yoroon na audio Mame Mbaye Niang.
Kon kay audio yi mos a existé.
Dafa naan yor na audio Mame Mbaye Niang, dafa bañ, non, dafa bañ, dafa ragaloon rek. Xaw ma dafa bañ, xaw ma dafa ragaloon. Après procès bi, li tax ma gagné ko mooy après man juge dama ko wax ne ko juge, dama ne ko man du ma fen. Man xaw ma lan, ma ne ko man waxuma li may wax du ma fen parce que yow yaa toog de. Parce que Yàlla moo tax. Ma xool ko quoi. Juge yi ñoom moom juge dañuy xam nit. Après ils ont xam naa il a compris que lii politique la rek quoi. Jarul ñuy yegg ci yenn niveau yi. Loolu la. Mais man après man bi ma toogaatee gis grand bi ni mu dawee. Après ci laa ne mais kon kii grand ban genre rôle la doon jéem a jouer? Parce que Mame Mbaye Niang, discours ba mu yoroon boobu léegi moom la yor ba tey. Léegi su xamul tax ma indi la Mame Mbaye Niang nii. Parce que man damaa comprendre wul man. Ma xam laa comprendre wul ah. Man Mame Mbaye Niang léegi moom maanaam moom dara toppatu ko. Mame Mbaye Niang sax ma ni man dégg naa Mame Mbaye Niang mi ngi dugg si dëkk bi demaat yoon.
Waaye yow du capitaine Diène moo wax lii.
Waaw, léegi man dama ne. Waaw, léegi kon maanaam léegi daal Prodac ba maanaam léegi coow la léegi Pape Malick Ndour la, dootul Mame Mbaye Niang.
Te Pape Malick neen taxew ci laale wu ci.
Mais c'est que nan la ci taxee laale ci?
Farba tamit ne woon ni taxewu ci laale.
Non, xam nga kaw Farba Ngom moom beneen affaire. Fii toog nañ fi maag yow, moo xam lu leer ci Farba Ngom. Ma ne la ñoom am na ndam seen kaw. Boobu Farba Ngom mi ngi si kaso bi. Ma ne la Farba Ngom am na ndam ci kaw ñii parce que haine lañ ko jàppee, parce que toppuñ justice, te juge bu ñu toppoon Ousmane Sonko fii la ñuy nekk di arrêté waate arrestation xam tooñ ay nit la ñuy def. Parce que problème bi yëpp mooy dëggal ay lu dul dëgg, maanaam dëggal ay fen moo tax ñu bëgg arrêté ku nekk. Tey ku nekk di nga mos, te ci loolu lañ nekk. Lat Diop mos na parce que dañoo bëggoon, parce que Ousmane Sonko moo taxaw wax carrément ne Lat Diop sàcc la, foog mos Lat Diop mos. Pape Malick Ndour fi ne nii mooy loolu day mos. Ñoom fi ne nii ci loolu lañ ne pour dëggal image bi ñoom, pour ñoom politiquement bu ñu arrêté wul personnalité yooyu rek nga xam ne ils étaient là, nekkoon ay leaders yoo xam dañu taxawoon défendre république bi, taxaw jàkkaarloog Pastef rek. Ñooñu il faut kenn ku nekk def prison pour loolu dalal seen xel, ñoom ñu dalal ak xelu militants yi, mouton yi, dëggal ay fen. Loolu moo yóbbu Sénégal fi mu toll nii de. Léegi nag man dama ni comment se fait-il que ñun ñu mujjee fii? Xam nga Farba Ngom dañ ne Tahirou Sarr moom moo ci moom moo jox Farba Ngom xaalis. Maanaam ci liñ toppee Tahirou Sarr, ci loolu lañ arrêté, ci traçabilité xaalis boobu la ñuy topp, lañ jàppee Farba Ngom. Ah, léegi Farba Ngom lañ njëkk jàpp ko Tahirou Sarr, dëgg la wala dëgg? Ah, Tahirou Sarr moom la ñu mujjee jàpp. Léegi Tahirou Sarr moom mi nga xam moom dossier bi moom la, moom lañ mujj, moom lañ njëkk a bàyyi ko Farba Ngom. Est-ce que xool nga affaire ni mu dëppoo? Ba léegi te maanaam Tahirou Sarr lañ njëkk a bàyyi, bi ñu ko bàyyee léegi après ñu dem bàyyiwaat Farba Ngom léegi nii. Du xamoo sax, da ngay xam ne lii nii au fait du lu palpable quoi, te justice.
Ginnaaw ba fa Farba defee attaque lu teg.
Mais justice kenn du ko foowee. Tahirou Sarr def na presque 8 mois, xaw ma 9 mois. Nga dem Farba Ngom def na attaque lu teg, te pexe bu nekk def nañ ko pour maintenir ko foofu, mënuñu ko. Léegi lii bu yow boo ci jàngul la nga si mën a jànge?
Léegi man li ma bëgg comprendre mooy ndax ak libération bi ni coowal ñaari téléphone day tëpp wala waroon naa fi am tey juriste.
Mais xam nga coowal ñaari téléphone yi loolu du coow. Xam nga coowal ñaari téléphone yi kenn mënu ci inculpé kenn. Lan lañ ci mën a toppee nit ci coow ñaari téléphone?
Ah, waaye dañ ci yëkkatiwaat malaanu kiraayam de ñaari yoon, ñaareelu yoon.
Parce que dañuy font rek. Parce que parlement bi li mooy li Anta Babacar Ngom wax mooy dellu si waat. Parlement bi nekkuñ fi pour le Sénégal. Li ñu waxoon waxante woon na ñi yëpp tey ci ñu nekk yëpp nii, proposition ay ngay dégg yëpp waroon nañ ko régler bu yàgg. Mais boobu ñi ngi xool nu ñu lever immunité parlementaire lu Farba Ngom, ñi ngi xool nu ñu def ba mën a arrêté keneen, ñu def ba xool ba mën a si loolu rek lañ nekk de. Ay annulation loi d'amnistie bi ñi ñaa ngi koy xaar ak ay programme, maanaam ay projet de loi yu ama am solo yoo xam ne jébal nañ ko foofu, ba ci criminalisation de l'homosexualité bi nii. Yow yii loo ci gis, yooyu yëpp ñi ay mbir yoo xamante ne tey bu situation dëkk bi lañ koy dérouler par rapport ak li fi xew yëpp, te taxul ñu jóg, nekkul essentiel si ñoom. Xam nga nag comprendre li ma bëgg expliquer. Maintenant li ma lay wax lenn la rek. Pape Malick Ndour, ah, na déglu bu baax li may wax. Pape Malick Ndour dafa am ay mbir yu nekk ci Pape Malick Ndour te Sénégalais yi nañ ko xam. Pape Malick Ndour am na charisme, macha Allah, xale la, am na xam-xam, am na fit, am na carrière politique. Buñ ko tëjee ci lu ñàkk fayda lii nii, ndamam la. Te arrestation bi ndamal Pape Malick Ndour la. La prison c'est rien. Beneen gain bi la, le pertinent la, nu mu tudd sax, à part Pape Malick Ndour, mooy gain bi nekk moo waa ñuy def débat yi d'habitude, mooy ñoom ñoo nekk, ñoo gën a nekk si APR la.
Amidou Anne.
Hamidou Anne, non, Hamidou Anne la, waaw, Hamidou Anne tamit. Moom Hamidou Anne su amoon lu mu tax léegi moom tamit gars yi dañu koy denc de. Même niveau boobu la. Xam nañu Sénégal mën na mujj ci loxo ñooñu, non, ñoom xam nañ loolu, ils le savent. Wax ma kan ci ñoom Pastef nga xam ko muy leader bu nekk ci pouvoir, Ousmane Sonko wala whatever, kan moo ci am charisme ak xam-xam bi ñoom ñooñu am noonu, Pape Malick Ndour ak Hamidou Anne boobu noonu.